Jërë ngeen jëf. Tabaski Ngom ma ca loxoy yoon ba ñu koy dégluwaat démb ca bureau juge d'instruction yi di Idrissa Diarra ak Nelly Seko Dieng yamu fa wax. L'Observateur xëy na dañu ko waxaat. Lu jege 4 waxtu lëmu, L'Observateur nee nañu ex agent comptable particulier bu Conseil régulation secteur énergie def na ko ca bureau juge yi. Journal bi di L'Observateur mi ngi ñuy leeral it li tax ba léegi confrontation amagul ci diggante Moustapha Diop ak Tabaski Ngom mi ko gàlle ay tuuma. Moom L'Observateur dem na ci ba dañuy xibaar ni kii di Mamad Ba mi jiite woon ab xosi ñoo ngi koy séntu ca pôle judiciaire financier suba ci àllarba ji. Keneen ki ñuy séntu ca pôle judiciaire financier suba ci àllarba ji te wóorul ñu gis ko fa, Source A nee nañu mooy Amadou Sall. Moom doomi Macky Sall ji, suba 7 fan ci weeru mai ci la ñu ko convoqué ci pôle judiciaire financier, moom ak xaritam bii di Abdou Karim Mbacké. Waaye wóorul Amadou Sall dem wuy ji, ndax ba semaine bii weesu Amadou Sall ma nga woon ci Amérique te fasuta yéene wuy ji justice bi. Source A di ñu xamal ne bu dee Amadou Sall dafa amee nationalité Amérique, bu boobaa même suñu ko gàllee mandat d'arrêt international am laa làkke lay doon, maanaam jëlee ko réewum Amérique di kondi ci réew mi du yomb. Ñeneen ñu seeni mbir naruta yomb ñoo ngi ci xët mu njëkk Point Actu: Mansour Faye la, Moustapha Diop, Ismaïla Madior Fall, Sophie Gladima ak Ndeye Saly Diop. Yéenekaay bi nañu ginnaaw suba ci alxames ji di yem ak 8 fan ci weeru mai ca la ñu woo député ci Assemblée nationale ci plénière ngir ñu war a waxtaane seenu mise en accusation ba war leen a mën a yóbbu ca kanamu Haute Cour de justice ngir àtte leen fa. Mu di lool bu sottee, Point Actu nee nañu.